Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi chef de village, di ko ñaan mu jotal ma ko mbokk yëpp. Di nuyu waa daayira bi taxawal bis bi, jël nuyoo bi teg ko ci président bi nga xam ne moo jiite daayira bi, mu tegal ma ko ñëpp ñu bokk ci daayira bi. Di rafetlu jataay bi nag, maa ñi ma àndal, ñu ràññee ci le premier adjoint au maire Matar Diop, Aliou Fall ak le troisième adjoint au maire Pape Diop ak ñoom Galaye Diop, ñoom ñëpp ñoom laa àndal, muy délégation bi ñëw tey màggal si bis bi. Man nag sama jëm bopp dama fi ñëw ñaari tànk. Tànk bi ma fi njëkk a ñëwee mooy doomi Njëloor laa, ndax ku ne Colom na Njëloor, Njëloor na Colom. Kon nag ma dikkee Colom, Njëloor xewle, man damaa boole sama bopp ci biir Njëloor, ndax Colom ak Njëloor benn la. Beneen tànk bi muy tànk bii nga tudd léegi, muy tànk maire, nekk le représentant de l'État au niveau de la commune. Comme ni ko waxee, teekal fi ki nga xam ne moo jiite réew mi, nekkal fi préfet, nekk fi gouverneur, nekk fi sous-préfet. Tànk boobu nag moo nu gën a yëkkati ñëw fii di leen andil nuyoo autorité yëpp, ndax tey bu ma waxee autorité yëpp, daanaka seen kàddu muy sama loxo, muy sama baat. Di rafetlu bis bu baax a baax, di xam nag ne yéen waa Njëloor, yaakaar naa ne bu ma séddee Colom bàyyi Njëloor booba bëriwu ma, ndax wax naa ne Njëloor way Colom, Colom ay Njëloor, te loolu suñu maam noonu ba léegi. Bu Yàlla defee nag lii ma sàkk ko, waa Njëloor jàppale ci ba mu nekk sama loxo, yaakaar naa ba doon xar miski sax bu ma ko dee séddale wàllu Njëloor di ci génn. Raxte dolli am ngeen koo xam ne kii moo leen teewal ca conseil ba, muy ko am fulla, jigéen ñu mën góor, muy Awa Guèye mii sama ginnaaw. Yàgg naa nekk ci conseil bi, ñu yàgg koo bokk. Bi ngeen amee problème ndox bi fii, mu noppiwul a jooy problème boobu ni problème fajo. Toujours mi ngi daan wax problème ndox mu Njëloor, problème ndox mu Njëloor, ba ndox mi fajo. Kon nag koo xam ne kii ku mat daw la, yaakaar naa noo bokk ànd ci conseil ba, te lépp loo xam ne lii wàllu Njëloor la, yaakaar naa bu ñu ko séddalee du seetaan ñu di ko yóbbu wala kër kenn bay Njëloor. Ba tax na ne seen xel dal. Lii nag daanaka mën naa ne ci génn yi ñu njëkk génn la bokk, ndax bañ ñu installé léegi ci def yu mel nii rek lan Yàlla féetaleel, muy ay gàmmu ak i wàccee kaamil. Donc nu di ko rafetlu, di sant Yàlla bu baax a baax, di leen ñaan ngeen leen ñaanal, ndax yéen bi diis na, ndax yaakaar ji rëy na. Loolu nag noo ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ba yan bi woyof suñu bopp, ba askan wi yaakaar ji ñu am ci ñun, yaakaar jooju bañ a tas. Wax nga léegi jumaa ji, léegi dinaa ci barkeeloo 2 tonnes ciment. Bon bi bu subaa mu ngi jël si ko, bu altine ñu jëli ko Kébémer, incha Allah. Jërë leen jëf.
Macha Allah, monsieur le maire.
Bu baax a baax, ndax dañoo campagne wër tund bi yëpp, xam nañ lu nekk fa manqué. Incha Allah, encore une fois, li ñu leen di wax mooy ñaanal leen ñu ba yenn woyof rek, waaye bëgg-bëgg yi mu xam nañ bu baax a baax. Lu fi nekk ci bëgg-bëgg, recensé nañ ko, def nañ ko ci programme. Incha Allah, yaakaar naa ne bala noo eggal da ngeen cee gis gisaat gisaat loo xam ne lii ñun ñi ñoo ko def, incha Allah. Loolu moom garantie la quoi. Ndox mi nag moom yaakaar naa super priorité, ndax bala gën a naam da faa nekk ndox fi nekk, loolu moom ci dundu doomu aadama la bokk. Bu soobee Yàlla, bu ñu commencé dana ko jéem a diagnostiqué ba xam lu ci nekk, fan la teew bi feebale, lu ci man, incha Allah, dañ ko def ba ndox mi ñëw nu mu war a ñëw. Maa ngi leen di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.